Ku dul jullit kenn du ko may sunu doom ak lu mën a ku dul jullit duñ ko may sunu doom. Nañ jàng alxuraan, may leen ma jël ko ca kaw. Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al ard man dha alladi yashfau indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. La ikraha fi ddini qad tabayyana rushdu min al-ghayyi faman yakfur bi taaxuuti wa yu'min billahi moom faqad istamsaka bil urwati wusqa la nfisaama lahaa wallahu samiun. Sama borom ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur mooy nun walladina kafaru mooy ñële awliyaam taaxuut yuxrijunahum gisoo mina nuuri ila zulumaati. Moo tax ku dul jullit kenn du ko may doom. Moo tax ku dul jullit, jullit warul am pas-pasu xolam du ko ñaanal Yàlla. Ku ko def doo jullit. Ak ku la mën a jur nag ak koo mën a doon tuddatoo jullit. Pour nga mën a julli, nga mën a woor, nga mën a waxati laa ilaaha illallaah, il faut ñu sang la, tuubal la, ndax génn nga diine. De du ñeme wax de, day dëgg rek. Xam nga ñeme wax mooy wax lu kenn warul wax, mais wax lu Yàlla wax dëgg la. Dëgg la. Rasulullah Yàlla attaqué na ko guerre ci biir alquranu karim ni ko boo ko defatee ma duma la. Yonent ku dul jullit la bàyyam dee mu bëgg yonent bi, yonent bi déplacé dem ca. Yàlla ne ku deeti ci ñoom te du jullit bu dem ci moom. Muhammad li mu yow a tax soo ko dollee ma duma. Waaw, ku dul yonent bi bu ko defee fu mu jëm? Kon ci relation yi ci départ mooy jëkkër bi ñu war a jox jabar mooy koo xam ne jullit la. Premièrement mooy koo xam ne gëm na Yàlla, waxul Yàlla ñett la, waxul Yàlla ñaar la, dafa ni allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom. Ak kan man tardawna xuluqahu, doon jullit ba pare mais jikkoom baax. Kon ndeke du ñëpp lañ war a may jabar ci biir jullit yi. Xaw ndax dégg ngeen wax man tardawna xuluqahu. Kon ndeke ci biir jullit ñi ñëpp waruñu am jabar. Nit su jikkoom baaxul kenn war koo jox jigéen. Waa ji dafa ñëw andi doomam, doomam bu rafet, jekk lool, siggi mel ni jigéen, xees pecc mbaa ñuul kukk. Gaara benn 4x4 wàcc, fekk Rasulullah ngi toog, Aboubacar toog, Umar toog, Ousmane toog, Ali toog. Mu ne yonent bi kii sama doom la, dama bëgg nga maye ko. Kan la war a tudd fii? Ah waaw kay, jërëjëf. Ana Fallou Sow? Mu ni labbayka maa ngi. Yonent bi ne ko takkal xale bi. Papaay xale bi xar kanamam ñëkk. Ki yonent bi wax génn 200 jox Moustapha, Moustapha fa sëy bi. Papa xale bi jug rek dugg Peugeot kala kala porte rek dem. Omar ni Mouhamed li nga def est-ce que yëg nga ni papa ji kontaanul? Moustapha ni yëg naa ko. Omar ni ko bëggoon naa nga vérifier ba xam lu tax. Mu ni Bilal dama woo ko. Mu daw wu góor, góor gi ñëw gaare 4x4 bi wàcc, jël bëtuwam sëf ko ci bëtuwam Rasulullah. Ne yonent bi yaa woote. Moustapha ni ko yaa ñëwal sa bopp ci sa coobare bopp, wax ma sa yëf ma maye ko, kontaanoo. Mu ni Mouhamed ci dëgg-dëgg kontaan naa. Yonent bi ne ko lu tax kontaanoo? Mun ko man di doom ju rafete ni ma indi ak fi ma toll ci wërsëg, foog ni sama doom su ma ko indee boo ko jëlul, déggal, soo ko jëlul yow Mouhamed da nga koy may Aboubacar, mbaa nga may ko Umar, mbaa nga may ko Ousmane, mbaa Ali, mbaa Khalid, mbaa Saad, mbaa Abdourahman ibn Awf, mbaa Jaafar, nga koy may Fallu. Yonent bi ne ko toogal ma dimbali la. Kii ma may sa jabar dënn bi alxuraan a ngi ci. Kii ma may sa doom ji Su bëggee day téye téye bu rafet, su bëggul day bàyyi bàyyi bu rafet. Te loolu baax na ci néegu sëy. Jibril ba tasmaana jóg ñaa indi courrier, fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaan. Kon ndeke ku ñuy may jabar war nañu natt sa jikko, mooy yaay kan. Kon ndeke góor buñ koy may jabar kenn du natt wërsëgam, kenn du natt wërsëgam, kenn du natt xam-xamam, kenn du natt garaatam, kenn du natt popularité am, dañuy natt ban jikko la am. Ñu lu tax mu ne relation yi war a am ci biir néeg bee tax. Kon ndeke jigéen su gisee ñaar la dugg, mooy jikko ak diine. Waaw, ok, lu tax sunu borom tudd jikko ba pare tudd diine? Xanaa diine ku ko am dafa dul am jikko. Ah, al islaamu ko buñ ko waxee diine mooy jikko. Waaye sama borom gis nga waxul loolu ci sëy, dafa ni na nekk julli, ñu ne ah, mu ni mais na am jikko. Sama baay yal na ko Yàlla may aljana, daan na wax doom bëri na kër goo romb mu ne neer, mun ma du njaboot ga, borom kër gaa baax rek, waaye bi mu dee laa koy door a xam. Nee na bëri na kër goo romb ñu naan ci ñee yaru, mu ne du njaboot gi, ka jiite kër gaa baax rek mën a fenetal ak mën a fenetal. Yonent bi nag ni sama borom ne bu dee góor bi buy dugg ci jigéen su ca fekkee jikko na ca fekk yii pour relation yi mën a baax, du càgginu ki nga war a sëyal, mais pour côté relation mu ne na ca fekk al amaanatu, na ca fekk al ahdu, na ca fekk al ghina. Mu ne ñett yi bu ko jigéen góor fekk ci jigéen ne dugg. Xam nga lu ci njëkk mooy kuy dugg ci jigéen na fekk mu nekk jigéen ju doylu. Jigéen bu doylu ngay sëy moom mën nga laal lu ne, mën ngaa laal alal jàmbur. Mu ne na nekk jullit, na nekk nit ku am wëllëre, waaye tamit na nekk nit koo xam ni ku gëm Yàlla la, ku am kóolu téef la. Ñun lu tax mu ne bul fàtte ni jabar jëkkëram mi ngi wut ci moom dalal sakinatu, mooy tax relation yi baax. Waa ji dafa nekk njaayeen mais dafa siis. Waaw, dafa siis, di siis ba Siise gorom. Xam nga gorom mooy ki la may jabar, mu Siise ko. Jëkkër ji jabar ji toggal ko ginaar ginaar 5h30 rek goro bi ni dara yegg si, muy bëgg a julli, mu ne ma beesal sama njàpp, dugg ci douche bi 5 heures mooy la quart ba 22 heures génn. Waxu may caaxaan de, waxu may caaxaan la wax. 5 heures mooy la quart ba 22 heures. Mais jabar ji xam ne jikkoo jëkkëram, xam ne ni ginaar gii mu ko toggal baayam ñëw moom la bëggul baayam ñam ci te du bokkoo, mu coppati ca genn wàll tànk ba laxasal ko baay, ni ko baay sama jëkkër di dafa julli ba pare nekk ci kurusam te ma nga ca biir, kon naa la jéggal nga dem ni papa dindi 2000 jox baay. Góor ga dem, bi mu yëgee ni góor gi taal na otoom dem, ci la ubbi douche bi ak ñaqaayam, daa di julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, jaratu ko ndax doo jullit. Déglu baax nag. Léegi bi mu sëlmalee geere ni jabar ji reer bi, jabar ji jël bool bi indi muur, indi mburu, indi yëpp, mu ubbi gis benn tànk ginaar bu dem, mun ko nag tànk bi, mu ko sam papa laa ko jox rek mu dóor ko fekk ndaw sa xëm. Waaye ndaw sa ne nag tey laay faj sama jëkkër, tey laay faj jikko bi, tey lay dëñ. Daa di jël ñaari mbubb rek génn dem kër papaam. Papaam ne ko lu xew? Mun ko papa daa gis ngeen sama bët bi tuddee mu rey ma, da ngaa génn rek mu duma. Waaw doom lan la? Mun ko doy du ma wax dara papa. Jëkkër ji ne dareet goro bi, doom ji, jëkkër ji. Mu ne yéen léegi laa jóge ci yow, nga dugg nuyu ma, dugg ci biir di jàpp di julli yooyu, même pas waxtu kii ñëw bëtam mel ni lan la. Xale bi ni papa déglul ma wax la. Mun ko noonu laajuma la, sa jëkkër ay wax. Jëkkër ji muy wax?
Dara amul lu mu wax.
Ma ni lan lay wax? Li mu def neex naa defee.
Déedéet.
Doom.
Laajuma la, jigéen amul kàddu, waxal yow. Jëkkër ji ne ko papa bàyyil mu wax. Mun ko waxal, mun ko papa kii daal da ngaa ñëw mu jàpp dugg ci biir néegam di wird, yàgg fa lool ndax dafa amoon ay boru laazim ak wazifa, nga dem mu génn ma laaj ma ndax ana nga, man ko dem nga, mun ma ndax sa papa reer na, man ne ko benn pooj laa ko jox, mu dóor ma ko fañ ñi sa papa ginaar gi yëpp ko waroon jox, papa daal loolu la ma duma. Déglu rek, déglu rek de, déglu baax, déglu baax, déglu relation, déglu. Waa ji nii rek. Goro bi ne ko kii war a na rey sa jëkkër nit ku tabale, nit ku Yàlla baaxal la, nga jox ma pooju ginaar mu duma la. Yow daal maa ngi lay gërëm ci yow, kontaan naa ci yow de. Góor day laa biir, góor day yaatu, góor day mën a joxe, góor lu mu joxe da koy fàtte. Waa ji sëgg rek mun naa ca jugleen. Aywa, ñu génn, ndaw si dugg, waajee dawal. Ñu dawal tuuti, mun ko li nga ma terale tey yal na Yàlla terale noonu. Mun ko jërëjëf nijaay. Déglu rek. Mun ko billahi lazi laay maa ngi lay giñal ni compte bancaire bi am naa 20 millions, may naa la ko. Mun ko jërëjëf nijaay. Mun ko billahi lazi laay bu ñuy yeewu suba teel dem domaine, kër gi def naa ko sa tur incha allah. Jërëjëf nijaay. Mun ko billahi lazi laay mun ko magasin yi ma amee conteneur yi bokk naa ko yow bis ni tey lépp 50%, 50%. Mun ko jërëjëf nijaay. Mun ko maa ngi giñ ci kattanu Yàlla, Yàlla bu ma dundati, maa ngi lay giñal ni billahi lazi bis ni tey araam na ci yow nga mujj. Mun ko nijaay droitel, droitel. Mu droite. Mun ko nijaay loo ñu ko wax? Mun ko 20 millions may naa la ko. Mun ko nijaay delloo naa la ko. Loo wax ci kër gi may naa la ko. Mun ko nijaay delloo naa la ko. Loo wax ci conteneur yi séddoo? Mun ko nijaay delloo naa la ko. Bi nga mujj wax dootoo mujj. Mun ko nijaay jël naa boobu. Mais lan laa bëgg a wone? Mais xoolal relation bu rafet ci diggante jëkkër ak jabar. Te jabar def safaan, jëkkër def safaan, mais jabar suturaal na ko ba defar ko. Moo tax jabar mooy soppi jikkoy jëkkëram, mais jëkkër mooy soppi jikkoy jabaram. Man samay jabar soppi nañ ci lu bëri ci man. Billahi lazi la ilaha, billahi, rawatina ki ma nekkal fii nag. Waaw, soppi na lu bëri bëri bëri. Maa ngi wax dëgg nag, maanaam waxuma lu ñuy ree, damay wax dëgg rek. Soppi lu bëri.
Jabar ju baax baax. Billaahi, jabar ju baax baax.
Parce que bu ma bëggee takk jabar, mu ni day dem ci goudron bi xaru, ma génn ci affaire jabar léegi, dootuma takk dara.
Waaw, fi mu ne bay.
Ba bay naa parce que soppi noonu léegi defar ñu. Kon relation bu rafet diggante jëkkër ak jabar, ban arme moo nekk ci suuf? Mooy sutura. Sutura. Mu ne sunu borom dafa ni waf'alul xayra la'allakum tuflixuun, dee leen def lu baax ci diggante yi. Mu ni bul nettali jëkkëru jàmbur, waaye yow jabar bul nangu nit ñëw di la nettali sa compte jëkkër. Nee na bu ko may loolu. Bokk na ci relation bu baax diggante jëkkër ak jabar. Lu tax nit ñi fu ñu tëj seen làmmiñ? Xam nga dajeeg nit mu yore otoom, nga gis fa benn musóor, ngay jigéen dajeeg kumba naan ko barki de maa ngi lay gis ak àllaaji nga nekk ci kanam oto bi. Loolu c'est délit la. Nee na pour may kenn du la wax loolu. Kon am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak jigéen ci ginnaaw lañ koy teg pour wax ni ñi ñuy dajal kii jàmbur la ci man, parce que nit ñi duñu mën nettali.
Te bu baax la.
Mu ne relation bu rafet dafa baax. Mu ne bokk na ci relation bu rafet ni suñu borom jàngalee diggante Aïcha ak Seydina Muhammad. Nee na jëkkër na dindi tuuma ci jabaram, mais jabar na dindi tuuma ci jëkkëram, mooy tax ànd bi jag. Mooy xaw ma ko ci moom. Waaw, loolu jeex na nag ci xaritoo. Te loolooy tax xaritoo sincère. Mooy ñu wax sa xarit lu bon, nga ne billahi li si xaw ma ko ci moom. Xoolal, fekk li ñu la wax xamuloo ci moom sax, mais da nga naan non, xaw ma ko ci moom. Waaw, dem gisanteeg moom la ni ko nangam ak nangam moo tax. Noonu la nit di ànd ak nit, mais ànd ak nit di ko akolaat te lu bon lu mu dégg yaa ko wax. Waaw, mooy ni ñuy àndee rek, ni ñuy àndee rek, loolu moom cat acolaat la te yéene nga dee, acolaat la te lu bon loo dégg moo la ko wax.
Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallu alayhi.
dafa dem benn xare, am benn xale bu góor boo xam ne dafa jàmbaare, njóobeen la, muy jiitu dem ci ginnaaw xool ba pare jantal booy la. Ndeke nit ñi am nañu am ñaawu làmmiñ, jël kontu Aïchatu ak kooku boole, wax ne Aïchatu dafa nekkaale ak kooku nekk ci biir kër gi. Ilaha illallah. Moo tax nit yàgg naa wax lu ñaaw biir kër Rasulullah, jabar Rasulullah. Ñu dem guerre, Aïchatu xale la. Lu ma Maodo wax, wa ma tazawaja bikran.
Ma tazawwaja bikran ghayra.
Barakallah, barakallah. Yal na Yàlla fay ñu maam Alaaji Malik.
Xam wax loolu ñu
Nee na kii ñu teg tuuma, yëg leen ne fukki alxayr ak benn yi Muhammad am, kii la gën a nopp.
pour mu leer.
Waaw, pour mu leer, maam Maodo ne am na fukki alxayr ak benn. Maa ngi jag saaw ay numateur Moustapha Makka ak Medina, vérifié naa sëy yi mu am yëpp. Moo tax am na ñuy juum ci wax ji. Yonent bi musul boole juróom-ñeenti jabar ci biir kër, musul am, musu ko def. Ñett rek ma sa bokk biir kër, ñett: doomu Umar, doomu Aïchatu, Umu Salamat, amul keneen. Musul yorendoo ñeent. Waaye nag am na fukki alxayri ak benn. Aswaajuhu ummahatul muminina xiba. Aïchatu moomu Moustapha da ko defoon ci gëléem gi benn néeg, def ci rideau. Pour nga mën a dégg, dañoo jóge Dakar, ñu ngi jëm Nouakchott, dem Nouakchott di wàññeeku nag, guerre lañ demoon, di wàññeeku, bi ñëw ba Kébémer, Aïchatu bëgg a for tànk, Moustapha rëfal gëléem yi pour ñii naan naan, ñii sangu sangu, Aïchatu génn dugg ci àll bi te yonent bi yëgul. Yonent bi joxe ndigal, foog ne Aïchatu ngi ci kaw gëléem gi. Ñu dépassé bi ñuy toll Kébémer, waa ji delluwaat Kébé, maanaam bi ñu toll Ngaay, waa ji delluwaat Kébémer di xool Aïssatou bi mu foree tànk ñëw fi mu ko bàyyi woon, mu gis ni ñëpp dem nañu, mu ne naa toog, bu sama nijaay yégée ni nekkuma ci gëlëm gi dana ñëw jël si ma. Waaye fi mu tëdd xale la, mu nelaw. Bi xale bu góor bi ñëwee ba jub ko rek, xool mëlfa bi, xam ni kii jabar yonent bi la, dafa wane ginnaaw ne assalaamu aleykum. Mu yeewu, mun ko man la diw, doomu diw ak diw, ma ànd ak Moustapha, yow laa jël si. Di dellu ginnaaw, xoolu ko ba tey, yeesal gëléemam. Aïsatu yi mu teel na su gëléem gi jëm Medina, fekk waa Medina yegg nañ. Bi yonent bi yegg see laajte Aïsatu, gaa yi ko ba sante ni ko Aïsatu fu mu ne xam nga ko? Mu ne Aïsatu laa. Ñun ko fu diw ne moom ak Aïsatu ne, xanaa yëgoon ni kooku sa jabar rek lay doxal. Alxuraan la de, doo ko Alaaji Maalik de, alxuraan. Yonent bi yëfi nit teeku, yëfi nit, nit la, nit la. Su Jibril ñëw rek mu nekk nit. Ñu teg ci ñaar waxtu rek, Aysa ñu dara, Moustapha pattam yuusu ko. Ñu demagul Medina, yàlla nañ dem ren. Foofu mu tëdd mooy néegam. Fi noddkat bi du nodd moo nekkoon minbaru Rasulullah. Su génnee jàkka ji néeg Aysatu lay jaar, donte ayu fa. Su génnee néeg Aysatu jëm feneen, foofu lay jaar. Moom daal fu mu mën a aye, il faut mu jaar ci Aysatu, ndax dafa bëgg Aysatu. Lay maxtaar, jërëjëf, joxe bi doy na de. Ah, jërëjëf lay maxtaar, yàlla na teraanga bi sax, yàlla na teraanga bi sax, yàlla na teraanga bi sax. Man kay ki ma ci boo la laa xamul moom pour lan la. Ah, bëtam laa ragal, ma ragal bët. Gis na maa ngi dugal rek, may bañ mu cat ma, bàyyi ma jox ko nii rek toog. Yal na yàlla saxal te sàmm ànd baax a baax. Xoolal rawaan ku nekk ci cëram. Xoolal ku ne yàlla bind na li ngay am ba pare. Xoolal toog sañse, Toog si fauteuil waxoo waxaana sonn ñuy jox nit ñiy wax di la jox, mais cëram la.
يا طالب الرزق
Déggal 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 déggal,
في الدنيا بقوتي
loolu dafa mën a nekk
تدور من بلد فيها إلى البلد.
waaye sottiwul nag.
يا طالب الرزق في الدنيا بقوتي تدور من بلد فيها إلى البلد.
Soo deful noonu nooy def?
أتعبت نفسك فيما لست تدركه
Waaw kay,
وداع عمرك في هم وفي نكد.
da ngay sonn ba dee rek,
لو طرت بين السماء والأرض مجتهدا في شربة ماء غير الرزق لن تجد.
doo ko mën a. Dëgg la, dëgg la. Barakallahu fiik.
فاصل عنانك لأن الرزق منقسم يأتي إليك ولو في جبهة الأسد.
Noppalul, noppalul, noppalul. Barakallahu fiik. Dafa ne yow mi jug daal di wër sa wërsëg, di dugg pays di wàcc pays, di dugg avion di wàcc avion, mu ne noppalul, Yàlla séddale ba pare. Te yëgoo ni bi Yàlla di séddale may ma xewul. Waaw, bi Yàlla di séddale fii bis bi mu doon séddale boobu kenn xamagul may ma,
Booba kenn xamagul may.
te may ma xewul. Bi muy séddale wërsëg yi boobu may ma xewul.
Bu jël séddale ba pare.
Déet, dafa ni avant ngeen di ñëw naa leen séddale, avant may judd la fekk na séddale na. Xamoon ni danaa judd, diwa may jur ak diw, su ma màggee danaa def nangam ak nangam, mais nangam mooy nekk sama métier. Jour tel nag, année tel danaa ñëw Medina, Babacar Ndoye fane may woo, danaa toog, dana ma jox temps, waaye nit ñi danañ ma jox temps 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 temps. Sama borom ne bi ma koy def boobu àdduna xewul. Nañ dem.
Aywa.
Moustapha nag yëfi nit dugg ko rek mu mer, dootul jaar néegu Aïcha. Bu jógee jàkk du fa jaar, buy dem jàkk du fa jaar. Bu duggatee néeg Aïcha, aye la aye. Aïcha jël bagaasam ñibbi kër papaam Aboubacar Siddiq. Yonent bi dem di faylu ji. Aboubacar ni da ngay dem, mun ko noo papa duma dem. Yonent bi ñëw Aboubacar, Aïcha bañ. Ku wax rek Aïcha bañ. Jibril moo bëtt asamaanu juróom-ñaar seetal Aïcha. Papa ji ne ko jugal te nuyu sa jëkkër te gërëm sa jëkkër te dem. Mun ko déedéet papa, du ma gërëm sama jëkkër, Yàlla mi ma seetal laay gërëm, ndax sama jëkkër nangu na tuuma bi ñu wax ni dama koo def. Yàllaay jàngale ne ñaar ñu bëgg sëy, sëy bi nekk lu dëgër, il faut ñuy dindante tuuma. Mooy ah xaw ma ko ci moom, ah mosuma gis ci moom, ah loolu dama ko bett na ma ci moom. Mu ne nag loolu ki koy am mooy ki Yàlla wërsëgal mu dajee ki mu war a dajeel. Ndax dégg ngeen wolof yi, mu dajee ki mu war a dajeel. Góor ak jigéen bu ñu leen di boole bis boobu lu ñuy wax fii lan moo fi xew ñu ni ah am na nu ñu koy waxee ci tubaab. Ok, mariage.
Mariage mooy lan?
Mariage lañu wax. Wolof ni takk. Fi dafa am takk. Waa takk ku ko wax loo sa xel di dem takk. Yeew.
Takk de fas.
Jërëjëf, baat boobu rek laa doon wër. Kuy takk da ngay fas. Waaye fas bu ñu ko fasee pare nga soxla bant ba nooy def, da ngay feccer yi. Mais booy fecc fa nga jaaroon nga mën a jaar pour war a barab la. Léegi teel baat yooyu bàyyi ko sa xel. Léegi nga ñëw ci baat tubaab bi loo waxoon. Nit bu yegg seen sañse li ñuy wax kii de mariage de couleur bi mu def ah jekk na.
Rafet na. Jekk na waaw.
Mariage de couleur bi ànd na. Kii de mariage bi mu def taaru na. Diwa mën a sol moom de bu marié rek macha allah. Mais li mu boole prix yi tollowul, prix yi tollowul. Nañ dem ci jigéen ñi bu mu tudd góor, ndax góor solom cherul. Jigéen day sol dàll 3000, am na ñuy sol dàll 30,000. Dañu baax de. Yore pochette buy jar 1000, Sol yére boo xam ni junni la, ndax yére bu oyof rek la, waaye nag comme ba mu teg ci mbaggam mat na kolu 6000, waaye saag bi mu ko mat na 60 000. Waaw, dàll 30 000, yére bi nga sol junni rek la, ndax 5 mètres mètre 1000 francs, nga yore pochette bu ndaw buy jar nangam ci junni, yore saag bu mag buy jar 60 000, mais wekkoo kol buy jar 30 000. Mais loolu nga boole ba nga génnee daagu mu rafet, mais li nga boole àndul, tolloowul prix. Kon bu ñu waxee mariage ci départ bi, il faut que jigéen ki yëg ni njaboot lay doon ba keroog yomal xiyam di jëm, njaboot rek. Jigéen ak lu mu mën a am ak lu mu mën a mel, jigéen rek. Waxoon naa ko ay wuy ma wax naa loolu ci benn rajo de la place bi ñu waxee affaire parité bi, ma ne man bëgguma jigéen bu dëgër. Waaw, muñ ne góor a jigéen yam, lu góor mën jigéen mën na ko. Ma ne jigéen day nooy, loolu suñu borom wax. Jigéen yaramam day nooy, góor yaramam day dëgër. Ma ne man bëgguma jigéen bu dëgër, jigéen bu nooy laa bëgg, parce que loolu sama borom loolu la wax. Parité nag ci kër Yàlla, mais parti àdduna amul. Jigéen nu mu mën a mel bu yoroon 24 milliards de dollars, jabar la. Moo tax Xadijatu bi waxee yonent bi am nga jabar, mun ko aw ma, mun ko xanaa bëggoon, mu xool ko ni ko bëgg naa la, mun ko bëggoon naa ñu sëy, dafa ne ko fi nga toll ak fi ma toll dafa wuute. Xadijatu ne ko damay def lépp sa compte, milliards yi sa compte, carte grise sa compte, lépp ci commerce sa compte, ngay jëkkër ma doon jabar rek. Mu ne pour relation yi baax, il faut jabar xam ni jabar rek la. Mu ne waaye tamit ci biir relation yi, mu ne il faut ñu am aaya bu ñu jàng pour mën a xam aay bi lu tax suñu borom wax ni araam na ci ñii nga sëy ak ñoom. Mooy lan? Pour relation yi baax, ñi araam ñëpp nga sëy ak ñoom, il faut nga bàyyi leen xel ci biir sëy bi. Gis nga règle bi xale yi génn léegi, man daal damay sëy la, mais benn goro du ma rey. Damay sëy may sëy, sama jëkkër laa amal affaire, man benn goro du ma rey. Mais sëyo sëyo sa jëkkër cëppiwul. Bul fàtte ci départ waxtaan dama la waxoon ni Aadama la fi Yàlla indi, Aadama fi indi Awa, keneen ku dul kooku Aadama ak Awa ñoo la fi indi, mooy papa yaay. Kon kii nga nekkal am na papa am na yaay, mais boole leen ci lañ bokk, mooy tax relation yi baax. Sunu borom ni hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axwaatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum wa banaatul aqi wa banaatul ba aay bi daanu, mu ne ñii bul sëy ñoom, mais ñii il faut nga boole leen ci biir relation bi. Mu ne bokk na ci liy tax relation bi baax, nee na ku ne cëram yi cëram yi cëram yi cëram yi mu bàyyi ko xel ci biir sëy bi. Sa loxo na def liggéeyam ci sëy bi, sa gémmiñ na def liggéeyam ci sëy bi, dana tax relation yi baax. Sa tànk na def cëram ci sëy bi, dana tax relation yi baax. Sa nopp na def cëram ci liggéey bi, dana tax relation yi baax. Sa xel na def cëram ci sëy bi, dana tax relation yi baax. Sa tubéy na def liggéeyam ci sëy bi, dana tax relation yi baax. Sa sër na def cëram ci liggéey bi, dana tax relation yi baax. Il faut cër yëpp def seen liggéey. Gisoo yonent bi ku mën a jàngale la, mu ne heure bu jëkkër soxlaa jabar, jabar bañ, malaaka yi rëbb nañ ko. Waaye tamit yëgal ne heure bu jabar soxlaa jëkkër bu bañ, malaaka yi rëbb nañ ko. Iza daa rajulu imraatu ila firasihi falam taati baatat laanaha llah malaikat hatta tusbih. Loolu nag dafa naan xadis bi dama ko gën jàng nag. Waaw, moom daal yonent bi nee na heure bu jigéen soxlaa wala jëkkër soxla wala jabar soxla, ku ci bañ, malaaka ñëpp su bokkul ma la ba fajar bi jot.
Defoon jigéen ñi rek lañ.
Déedéet, moo tax il faut cër yëpp nangu.
Indi doom ju rafet, góor googu ñëwoon indi woon doomam jooju, mu indiwaat beneen doom bu dàq boobu, gaare benn kat-kat, wàcc sol costume, wàcce doom ji. Daa soxlaa bii baa indiwul doom ji, dafa bàyyi doom ji kër gi. Muy damay maye sama doom. Man Muhammad mun ko maa ngi, mun ko damay maye doom nag, damay wax jikko yi, ku bëgg rek ma maye. Umar ni ko waxal. Mu ni doom ji may maye handicapé physique la, amul tànk, dafa lafañ, dafa gumba, dafa muuma, dafa tëx, dafa gaana. Umar ne ko sa doom ji dem bëgg ko. Benn waay bu baax mel ni rawaan jóg ni Muhammad bëgg naa. Moustapha ni génneel can ma may la. Waa ji génne ñu may ko. Góor gi ni yëgal man di xale bi. Góor gi dem kër ga, xale ba sañse bi mu ne bërëb génn ci kanamu nit ñi. Omar a jug ne ko mais waxoo woon lii ah. Xale baa nga jekk nekk ca kaw. Omar ne ko jikko yi nga waxoon daf nekkul ci kii, lan la? Da nga ne dafa gaana, xoolal loxo yi ni mu jekkee. Mu ni yar naa ko ba du laal alalu jëkkëram. Waaw, laal yar naa ko ba bu jëkkëram tegee alalam du ko laal. Te bëri na ko foog ni sa kër sa doomay sàcc. Waaw, bëri na ko foog ni sa doomay jël, fekk yaayam la. Waaye tamit bëri na ko foog ni sa doom góor mooy jël, fekk papaam la. Ñaari am na. Moo tax naa koy gars yi màkk toujours, ma ne daal boo bokkee ay nit màkk denc xaalis génn ko ne man li ma yor a ngi nii. Màkk loolu gën a wóor. Ñi nga bëggal ne génn li nga am ne leen man de lii rek laa yor, mi ngi nii 300 000 laa yor. Boo yoree 1 million génn ko li man 1 million la pour bu la kenn sàcc, ndax ku la ci jekk sàcc la. Waxal gaaw li nga yor, mais bu leen ko nëbb, parce que boo ko nëbbee mën nañoo gëstu ba gis. Wax leen teel ni man lii laa yor. Waaw, loolu day tax nga am sécurité. Waaw, yaa ngi dégg de. Omar ni ko lu tax ngeen ni dafa tax? Mu ni yar naa ko ba dootul dégg kàddu góor bu dul kàddu jëkkëram. Lu tax ngeen ni dafa muuma? Mu ni billaay yar naa ko ci gémmiñam ba biir ba du wax jëkkëram mukk lu ñaaw. Waaw, góor gi lu tax nga ni kii dafa la faj? Mu ni fu ko jëkkëram teg bu ñëwee fa la koy fekkaat. Lu tax nga ni dafa gumba? Mu ni wóor na ma ne tey ji laa ko maye dootul xool góor ba keroog muy dee. Mu ni loolu nag su ko jëkkër amee, jabar am jëkkër bu mel noonu, nee na loolu day tax relation yu baax ci biir néegu sëy. Benn waay ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ni ko dama bëgg nga dénk ma sama àdduna jag, sama àllaaxira jag. Yonent bi ne ko ittaqillah, ragalal Yàlla. Soo bëggee àdduna bu jag ragalal Yàlla, soo bëggee àllaaxira jag ragalal Yàlla. Waaye dellu soit Moustapha ni ko ittaqillah, ragalal Yàlla. Mu dellu soit mu ko ittaqillah ba ñeenti yoon bi Moustapha ni ko ittaqillah haysuma kunt. Waaw, ragalal Yàlla même ci biir néegu sëy bi, ragalal Yàlla.
Ku nu bind yaa gën.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën. Na ñëpp def ñu màggal Muhammad Rasulillah Ku nu bind moo gën Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ku nu bind yaa raw. Ma ma laay way. Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah. Na ñëpp jóg ñu saraxale ci Muhammad Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Raamal wara layla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fadil musidalo wal fatu inda Rasulillah xaraaru. Ana sabi Muhammad Rasulillah min kulli wasfin hamidin aza afala tafdilin rajaul bara ya yawma musdahami. Na ñëpp def ñu màggal Muhammad Rasulillah.
Raamul wara.
Walaysa li amalun Alxaaka ya mali siwal mahabbati wa taslimi wa salami.
alxaaka.
Na ñëpp def ñu màggal Muhammad Rasulillah. Man ma toog laay way wali wali baagi nii Muhammad yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën Muhammad Rasulillah.
Dëgg dëgg dafa metti mbokk yi, lu dul jeex lu ci waaye am doyloo ko. Su fekkee ni benn question bu jëm ci thème bi amul, ma doyloo loolu, ñaan sunu borom Yàlla ba déwénati. Di invité ñëpp rek incha allah dimanche. Ndax sëy kenn du ko wut pour këyit, da ngay sëy te Yàlla tax. Kenn du wax damay sëy te pour dat sàng ma mën a dindi sëy bi. Loolu soo ko defee li nga nekk njaarawu tudd sëy ci charia muhammadiya. Kon nit bala ñu koy may il faut ñu xam mooy kan, il faut ñu xam dëgg dëgg la ak mooy kan. Waaye du jóge fële rek ñëw rek ànd suñu doom rek ñu may loolu du diine du ngor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba déwénati incha allah. Imaam.